Te man foofu damay attirer en fait l'attention du président de la République. Man je sais que en fait service de renseignement yi wax nañ ko, mais le Sénégal est en ébullition. Te moom yaakaar naa war naa bëgg réew mi nekk ci jàmm, nekk ci atal. Te nit dana toll foo xam ne si gisatul ku nekk ci kanamam. Parce que question de survie la. Donc il faudrait que mu dellusiwaat ginnaaw te doxal yërmande diggante ak askanu Sénégal. Le président, tant que président jàppoo ni yërmande ji sox dox sa diggante ak sa doom Amadou Sall, moom moo dox ak diggante sénégalais yi, na la wóor ni la charge bi na teg mérité woo ko. Kon ni nga yërëme sa doom ba nga xam ni da ngay vérifier ndax lekk na, naan na, am na wér-gu-yaram, yow bala nga lekk wala nga naan sax fi mu ne war nga toppatoo leer na sénégalais yi def nañ ko ba pare. Ci moom ci loolu lañ koy xool. Kon kooku ñu lay Cap Skirring dafa waroon a taxaw actuellement te doo dégg mu wax ci, ah. Parce que c'est pas la première fois. Combien de personnes sont mortes ci police yi, gendarmerie yi, en garde à vue wala feneen ak feneen? Combien? Mas nga dégg président wax ci? Ils s'en fichent, maanaam yoonam nekkul ci sénégalais ñuy dee ak dund. Et pourtant maa ngi rappelé wu il y a eu un accident bu amoon en France, il y a eu une lycéenne bu ci décédé. Le premier ministre dafa dagg li mu doon def dem ci lieu accident yi, parce que ñoom xam nañu lan mu liñ leen jox lan la. Ils respectent leur peuple. Mais le président doo dégg lim ci wax, te pourtant ay services am ñoo rey ko. Kon est-ce que kii ni mu jàppe doomam jàppe na ko askan wi? Je dirais non. Kon nag askan wi nañ xam seen bopp aussi, xam ni ñun ñi ñu jiital amuñu yërmande ci ñun. Te gis nga njiit da nga war am yërmande ci sa askan. Da nga leen war a yërëm, da nga leen war a ñeewante. Yonent bi ñu koy tagg, xoola, bil mu'minina raufun rahimun lañ wax. Dafa yërëm nit ñi, waaye dafa yërëm jullit ñi, dafa yërëm ñi gëm, waaye daf leen ñeewante. Jullit maanaam ki jiite da nga war a yërëm ñi nga jiite, da nga leen war a ñeewante. Mais je ne sais pas, yow am sa beneen agenda di wax loo xam ni askan ngay waxal sax ñoom xamuñu ko, ay nouvel ordre mondial, ay yëf yi dof yoo xam ni kenn xamul lan la. Très sincèrement man yërëm naa sama bopp, mais yërëm naa ce peuple là. Ce peuple là lan la def ba mériter en fait ces gens là? Ces gens là nga xam ni maanaam ils ne méritent même pas di gérer sax benn quartier, nekk suñu kanam fi mu nekk ni di ñu toroxal, di ñu tooñ. Waaye nag la Yàlla waxoon laa gis moo ko expliqué. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu bu ngeen demee ba seeni boroomi xam-xam dootuñu digle lu baax, duñu tere lu bon, Yàlla dana xiirtal ñi gën a saay-saay ci yéen, ñu leen di toroxal te kenn du ko faj. Ñi gën a baax ci yéen bu ñaanee du ma nangu. Man loolu laa gis.